Tuhibbuuna laa fattabi'uuni. Su fekkee bëgg ngeen Yàlla, man mii ngeen roy, man mii ngeen di bëgg. Kon moo daal Sëñ Tuubaa mu ne rajaa u jannatin bi sunnatil maahi Waaw, léegi nag mu ne rajaa u xubbillaahi maa buxdi rasul safahatun maa xururin wa xuful.
Bila taati xururun yaati.
Yaakaar ne bëgg nga Yàlla ba noppi bañ yonent bi, Sëñ Tuubaa ne ak ndof la.
Ak ndof la, ak réer la.
Waaw, ak ndof la, ak réer
ñëw nañ ca bés bu mag ba. Salli ala saarin sama.
Fawqal buraaxi li sama.
Li sama.
Wax nga dëgg de. Waaw, moo rañaanoon jëm ci boromam de.
Muhammadin wa karima.
Sallallahu alayhi wa sallam, moom dong moo rañaan jéeg ci boromam.
Bi hisbihi wa sallim.
Yonent yëpp ku ci Yàlla mas a soxla day wax ak yow fii ci kaw suuf. Boo ko Yàlla na may wax ak moom da ko yéegal mu fekk ci ko.
Yow laa invité.
Képp moom dong moo ko mas a am.
Invité d'honneur.
Waaw, kenn mësu ko am.
Sëñ Tuubaa ne ko la anta.
Waaw.
Imaamu rusuli.
Qad jaa annahumu wal kullu qad salla.
talaa xaw ka fil isra'i Labista siyaabal majdi.
Wal fadli.
Wal ula.
Wa fiika min al axlaaqi.
Maa ahjasal kulla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Moom dong moo ko mas a am. Sëriñ Tuubaa ne bi rasulillahi di yéeg.
Akrim bi rabbi.
Asra bihi bi.
Laylan li xurbi.
Mahal baraayi.
Xat baata yasri.
Min baxdi tuuri.
Mu diima bisri.
Filan bi yaay.
Tural amini.
Mahal amini.
Fawqal amini.
Li las fi yaay.
Li habdin bihi asra.
Waxat jaawaza sabaa. Xam nga dàmbe ne ñetti xasida ci baatam yi. Xam nga li may wax ci garaaw gi moo nekk noonu. Kéemtaan la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Li abdin bihi Waxat jaawaza sabaa.
asra.
Jéggi na jur. Sëñ Tuubaa ni muy ràbbe sax da koy gàttal gàttal goo xam ne da koy dagg mu sës rëkk. Te day mat sëkk, du cëkk, du ëpp.
Pour war leen ni mooy raisal akramina.
Oh.
Ñëwal ma firil ma ñetti bayit yi.
Waxal ma dégg.
Bu def ne salli ala saarin sama.
Suñ borom Yàlla nga julli nga xam ne moo rañ, moom lañ rañaane.
Fawxal buraaxin li sama.
Mu war ci kaw alburaax li sama jëm asamaan.
Muhammadin wa karima.
Koy wax mu ne Seydina Muhammad wa karima, Yàlla ko suñu borom tëbb teraanga.
Bi hisbihi wa sallimi.
Ak kuréelam nga usal mël ci moom ñoom saxaaba yi.
Xadd baata yuxriqu tibaax.
Fanaan na di xotti asamaan yi.
Fi layli xaasida wifaax.
Ci guddi ya nga dajeek rendez-vous ba.
Wal anbiyaa bittifaax.
Yonent yëpp ci ak dëppoo.
Laa xawhu bi takarrumi.
Ñoom ñëpp daje nañu ak moom ci warma ak teraanga.
Waxtaramoo.
Warmal nañu ko.
Wa xaddamoo.
Jiital nañu ko.
Wa karramoo.
Teral nañu ko.
Wastaslamoo.
Te jébbalu ci moom.
Tawaaduan.
Ngir warma.
Wa azzamoo.
Te màggal ko.
Li xadrihil muxtarimi.
Ngir teraangam jamu amee moom yonent bi.
Tawaadahoo is arafoo.
Ñoom ñëpp dañoo am ak taalibe moo tawaadoxoo te mooy ak taalibe mooy wàccee sa bopp rek.
Rutbatahu wa sharrafu.
Ngir ba ñu xamee rut ba taxoo dara am wa sharrafu teral nañ ko.
Liqaahu waqtarafu.
Keroog ba ñu dajee ak moom waatarafu reconnaître nañ darajaam.
Bil fadli wa taqaddumi.
Ñaar yooyu la boole bil fadli ngëneel wa taqaddumi moo jiitu ku dul moom.
Wabtadaroo bil marhabi.
Ñoom dañoo gaaw na ko ahlan wa sahlan ya rasulallahi.
Wa sahli wa ta'addubi.
Mooy ahlan wa sahlan wa ta'addubi ak i teggin.
Wal bisri wa taqarrubi.
Ak di ko bégal wa taqarrubi ak di ko jege jegelu.
Li rabbihil muxaddimi.
Ngir jëmmi Yàlla mi ko jiital moom yonent bi.
Wal kullu minhum sharaa.
Ñoom ñëpp dañoo gaaw.
Fi mahmadin id tamia.
Ba ñu déggee ne Rasulullah yëgsi na ci xadra bi dañoo gaaw warmal ko.
Zikra shafihi sufaa.
Zikra ba ñu tudd ba ñu déggee zikra turu yonent bi shafi sufaa mooy aji ramm ci biir rammukat yi.
Mahal aminil aqdami.
Mu ànd ak nag Jibril alayhi salaatu wasalaam.
Wal kullu minhum madaha.
Ñoom ñëpp tagg nañu Rasulullah keroog.
Min baadi ma xat faria.
Ginnaaw bañ ko bëggalee moom Rasulullah.
Bi baasihi wan sharaha.
Ginnaaw ba ñu déggee ne Yàlla def na ko ab yonent te defal na ko sharhu sadri.
Sadran li shukri niami.
Waaw, Yàlla laabal xolam ngir mu sant xéewalam yi.
Fa xaaba anhum wartaxa.
Mu won leen gannaaw nag keroog jëm ca feneen.
Fal xol buraaxin li lixaa.
Waaw, mu war ci kaw alburax li liqaa jëm ci rendez-vous ba nag.
Habibihi waxtaraxa.
Soppem ba xaritam ba waxtaraxaa xotti na asamaan yi jëm ca borom.
Xujbal ilaahil munhimi.
Waaw kay, ma xotti na rido yi jëm ca borom mi nga xam ne mooy joxe ngëneel yi.
Summa li daarihin sanaa.
Ca guddi ga la dellusiwaat ci këram.
Waxat xawaa kulla munaa.
Làq mboolem ngëneel yi.
Minhu wa azhabal ana.
Te dàq na keroog lépp luy njàqare ca guddi ga.
Wa jaalibaati nixami.
Ak indiwaale ay ngëneel ak ay xéwal ci guddi gi.
Sëñ Moustapha, sëñ Touba nee na.
Ah.
Nihma nabiyu wa rasul.
Kii dong la Yàlla solo, moom rek la Yàlla yónni.
Nihma allazi jaada bi su.
Waaye baax na waaye ki nga xam ne moo indi lépp luñ bëggoon rasul Te mu bàyyi ko ci Yàlla mii borom taar.
Lanaa bi rabbihil jamil. Min zikrihi wa laqami.
Waaw, dëgg la, ci alxuraan la ko sunu borom déy loo xam ne kenn mës koo Am.
Nabiyun lahu sha'nun.
Nee na ab yonent la boo xam ne am na mbir mu rëy.
Azimun mubayyanun.
Mbir mu tedd mu ñu leeral.
Huwa al Mustafa al Muxtaara.
Mooy Moustapha Muxtaar, mooy ko ñu tànn.
Wa huwa al muayyanu.
Moom la Yàlla wane, Yàlla ko publicité.
Nihma nabiyu wa rasul.
Ni'ma nabi, nee na baax na lool an nabi ku Yàlla solo war rasul ki Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam.
Waa ñii buñ dajee màggal ko ca kaw.
Waa dëgg la.
Raam.
Ku ko màggalul fii sa affaire la.
Gàmmuwul fii am nga problème.
Waaye sa affaire la, yaa koy yëg. Ñoom ba ñu dajeeg moom zikra safi ishufaa, ba ñu déggee ca xadra ba ca kaw ne yonent bi yëgsi na, ñoom ñëpp dañoo gaaw wabtadaru bil marhabi, dañoo gaaw naan ko ahlan wa sahlan ya rasulallahi.
Waxtaramu wa xaddamu.
Dañ koo warmal, jiital ko, ne ko nun kenn du taxaw ca kanam, te yonent bi moo leen jiite julli keroog.
Kon loolu mooy fere wa karramu wastaslamu.
Waaw, jébbalu ci istislam mooy lan? Jébbal ko sa bopp. Yonent yi dañoo jébbalu ci yonent bi.
Kookoy son excellence.
Wastaslamu nii son excellence baa ñu sëggal seeni loos. Na ko tooj yow dong la. Wastaslamu la Sëñ Tuubaa wax. Ñoom ñëpp yonent yi 124 000 yëpp ne ko yow dong la, du keneen.
Tawaaduhan wa azzamu.
Tawaadu an ak respect, tawaadu an ak respect.
Wa azzamu nag.
Te màggal ko. Màggal.
Ko màggalu fii nu foo jëm?
Non sëñ bi, ñi dañoo waye di ñun nag dañoo amul seen La ilaha illallah.
te ñooñu ils sont hauts. Ña nga ca kaw ñoom.
Ulul azmeek 313 yeeg amma adadu rusul fa jiimun baada ya baadahuma muhmali sinin fa aya ak 124 000 yëpp dugal nañ ci biir. Warmal nañ yonent bi, sëgg ci kanamam ne ko yow rek la Yàlla yebal, yaa nu gën fuuf, doo suñu morom. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula.
Yow rek yaa ko yeyoo de.
Wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla. Kenn amu ci dara jaam. Sallallahu alayhi wa sallam dong la ko Yàlla dénk.
Ñiit moom rek lañ mës a gis nangul ko.